Le grand maire l'éminent par force de Guédiawaye. Plateau bi sa plateau la, dafa lu la neex.
Yaas blanc.
Tey blanc la fële.
T'es vêtu en blanc là.
Oui. Je pense que pour toute la semaine.
Xanaa tey moom sa kuddu jàmm la ràcc.
Non, man la jàmm rek laay ràcc saa su ne.
Mais wax ko en wolof. Sama kuddu
Jàmm la ràcc. Sama kuddu jàmm la ràcc.
jàmm lay ràcc.
Ñu def mel ni ki def publicité.
Slogan sama kuddu jàmm la ràcc.
Sama kuddu.
Sama kuddu jàmm lay ràcc.
Jàmm la ràcc.
Te man yaa suñu lébu tubaab bi. Grand Siré Limina.
Sénégalais.
Le professeur Abdoulaye Bathily de retour. Maa ngi nii rek. Mais Siré, vendredi foo ne woon?
Non, ñëw na.
Kon kañ nga ñëw?
Vendredi ñëw na.
Ban jeudi nga ñëw woon.
Jeudi, ah.
Waaw, jeudi laa ñëwoon, mais vendredi ñëw na.
Ok.
Vendredi ñëw na.
Limina, le grand journaliste est là.
Oui.
Birahim Touré.
Jaaji Touré.
Lim mën de moom ñun de mënuñu ko.
Le vrai.
Yàlla mooy may.
Oui.
Lim ko dénk nañ ko ko nangu.
Oui.
Dina ñëw dóoral ñu revue de presse.
Oui.
Nice.
Good fine.
Vraiment un Français de France.
Oui.
Vraiment une RP bien écrite.
Na nga baax rek.
Dégg nga loolu, wuy ma en moins de 30 minutes.
Mais kii nee na express la.
Man moom fii laay nekk le matin di xiin xiine di merak ku ne ma téléphoné la di dindi ay laas ak di yéeg naan waaw journaux yi ñëwagul, dañoo tardé. Léeg-léeg ma gàddu ko tiit di paniquer, mais moom il est là serein.
Mais néanmoins, Ahmed, tu le fais à merveille, parfaitement ça.
Un pro.
C'est bien, dëgg yàlla, yàlla na yàlla
Un pro, alors que Ahmed moom c'est un cuune.
Non, tu le fais
Il le fait avec du mer du xiin xiin.
Ñu ngi nuyu waale Fabrice Nguema au passage.
Ana Sow Ana Sow.
Excellent.
Sow foo ne Sow Sow xoolal heure bi mooy le quart Sow. Birahim, il est là
Non, tu le fais très bien.
Serein.
Oui, comme le coach italien Mancini, il est là.
La preuve, Les gens te suivent, mais de partout.
Xoolal sama rakk ji moom waa kii.
Le futur maire de Lolo.
RCD. Le futur maire, oui, de Tëngéej.
De Tëngéej.
Félicitations au Tëngéej FC.
Loolu moom merci, jërëjëf.
Président Babacar Ndiaye foofu.
Waa TFC.
Ci loo ne?
Sant yàlla bu wér.
Yaa ngi noos.
Waaw.
Temps yaa ngi ci état de.
Maa ngi.
Ci état. Temps yaa ngi ci état de.
Ak fi weer wi toll.
Ak fi weeru toll. Ak fi tabaski bi toll. Man de fi ne nii xoolal.
Waaw, léegi.
Ni ma jëlee sama yére wekk ko ci moom semaine bi xaw ma dindi, xaw a dindi sama rafle gi.
Def taxawaay.
Noonu laa jëlee sama xar mi wekk ko ci yow. Dimbali ma rek.
Xooy xooy.
Voilà, mais xoolaa parce que man bëgguma benn xar, dama xaw a njaboot, yaa les militants, yaa les dëkkandoo, yaa les léegi man bëgguma un mouton.
Waaw, mais Sen TV dañuy may xar.
Vraiment un xar. Moi je veux des xoo ah.
Sen TV dañuy may ay xar.
Non, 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 Sen TV da ngay woote. Sen TV da ngay woote wala ñu woo la. Te man musuñ ma fi woo.
Waaw, da nga wooteel rek.
Discrimination bu mel noonu kenn mësu koo gis. Balaa ngaa laax jaay da ngaa laax lekk. Balaa ngay jox ay xoo ay nit
Dëgg dëgg.
de l'extérieur, vraiment les nit de la boîte nga war a jox ay xoo ba ñu doy Nga doog a jël nag léegi ay xoo joxe ko ci biti.
Ba pare. Te Alaaji, ñun sax dañoo mérito ay xoo nag ñun ñii.
Yu bëri.
Matinal bu mag bi. Ah.
Séré.
Non, oui.
Nee naa la fii, il nous faut 10 xoo.
Si yaram bi dafa dee parce que Xoo yi.
Un xar. Un xar pour man.
Des xoo.
Deux xoo, trois xoo, quatre xoo, cinq xoo, six xoo. Y a trois techniciens. Muy neuf xoo.
Muy neuf ah Didi muy 10.
Les maquilleuses.
Et Didi.
10, 11, 12, 12.
Didi La monteuse.
Ak chauffeur yi.
Awa Seck. Non, non, chauffeur yi nañu xaar.
Ah, c'est-à-dire c'est-à-dire dégg nga xam ne.
Ñi ne Dégg voilà, moo gën muy tibb tànk. Léegi ñun nag en retour ñoo war a ëlbatiku di tibb ay tànkam.
Nekk xoo rek wala tibbi tànk.
Waaw, des xoo ou bien des tibb tànk contre yow. Sa mbaxana ngay nuroo kuñ seexal.
Ay.
Est-ce que seexalawuñ ko?
Du ma du dégg jàmm de. Matinal bi fi ne nii. Fii ba tabaski bi di jàll. Ku fi def promotion tibb tànk wala Bougane Gueye Dany, ñu defante kook yow.
Xoo ou rien.
Xoo ou rien.
Xoo tànk.
xoo Égal promotion.
Ñàkk.
Non xoo égal xeex. Voilà, fu mu yem neex. Terminé yéene kaay ñëwal ñun ci monsieur tibb tànk. Mbàkke la jël dugal ci poosam, bu bëggee nag dugal ci poosam, il nous faut des xoo. Voilà, waaw.
Yow ñaay xoo ñu ñaanal la.
Uy ko. Joxoñ na la de. Léegi am na ah yaay wax.
Ahmed.
Sa jarul joxoñ.
Ahmed.
Sa xoo yi nga denc.
Bugaan bàjjo bi waaye.
Yaas.
Non.
Xool yi mu denc.
Waaw.
Na ko génnee jox ñu ko.
Génne sa xoo yi te jox ñu nag président.
Yaas. Yaas. Sa patron nga naan say xoo.
Nekk mu génne xoo yi.
Yaa ko wax.
Non.
Non, dama ne xoo yi mu denc.
Mais xoo mooy ay xar, non? Qu'est-ce que tu vas admettre?
Non, attends.
Non, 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 non.
Kii MD jëlal Yaas.
Pas de sens
Jëlal Yaas bu ma tuumaal. Yaas, yow yaa ni Bougane na génnee ay xoom jox ñu.
Waaw, ku nekk war na ko jox ay.
Waa, ay xoo mbee mouton.
Non, da nga ne na génne ay xoo.
Waa, ay, j'ai dit xoo mouton.
Yaa bu si préciser yow daa waxal xoo
Xoo.
Non, damay préciser.
Na génne ay.
Ay xaram.
KH KH.
Oh oh.
D.
Oh oh.
Waa, ay xaram.
Non, mais c'est un xar des xoo.
Waaw, si du day
Des xoo, waa.
Des xoo,
xoo.
Oui, Dictionnaire bi moom loolu la retenir pour un xar de
oui. Loolu la retenir, loolu la retenir.
Kon na génne ay xoo.
Voilà, dégg. Kon borom tibu tànk, conférence gëm sa bopp dans la zone de Touba. Mbacké moom nee nañu waaw. Ni waa Thiès waxee waaw, noonu la ñu waxee waaw. Bougane Gueye Dany tey jii ci altine ji ma nga jëm kër Momar Sarr fi Macky Sall jóge barki dee mu ngir tibbi tànk. Opposition bi nag nee nañu dañoo fas yéene jéebaane ji Macky ci kër kilifa diine yi à cause du nouveau code là. Duñ ko bàyyi mu sedd noonu de. Déedéet. Walfadjri ñëw ak ñun ci le suffrage universel direct des maires. Mu ne Macky se tire une balle dans les pieds. Déedéet, mais maires yi ñoom lañ tiré balle wala Macky? Lii élection Macky la wala élection mairie? Répondez la classe. Élection Macky la wala élection mairie?
Élection mairie.
Waaw, loolooy problème bi nag. Moom it dafa war a maandu.
Ci engagé.
Vox Populi ñëw ak ñun ci gis nga opposition bi nee nañu. Gis nga ci république, ci démocratie, boo ne ràpp tëj buntu dialogue, mais ubbi nga ay buntu confrontation. Macky vient de fermer les portes du dialogue et d'ouvrir celle de la confrontation. Te yàggul dara, moo d'ordre bi dina jib, parce que daf ci bëri ay points yoo xamante ni nii, mais Macky daal arbitré na ni mu ko neexee. Dégg nga maître Assane Dioma Ndiaye mii avocat wu Ecotra privé national bi la ñu wax, nee na waxoon naa ko baarataal ci jamonoom. Te gis nga Ecotra bi, bis bu nañ ko ràpp tëj, maara day taali, maara day taali, maara day taali, parce que doomu aadama yi nga xam ne ñoo ca ne ci boppam di fa liggéeyee ñoo bari. Balla Gaye 2, Bombardier, Pakala, Forza, 31 juillet. Ale Baba Koumanaar. Balla Gaye nee na Bombardier bu xeexee ma duma ko. Bombardier ne Balla bu ñëwulee ma jëli ko. Waaw, te xool, bomb dàqul kaawo de, bomb dàqul kaawo. Kaawo baa ngi nii. Sud Quotidien ñëw ak ñun ci projet wu réforme électorale bi. Opposition bi xëy kayitu Macky Sall bi lañ jàpp ne ko tere ret xotti. Front de résistance, CRD, M2D jot na, FDS les Guelwaar. Société civile bi nee nañu Macky Sall du ci dal tey, du ci dal. Te opposition bi ak noonu na li ñuy tamit arbitrage bu Macky Sall bi d'accord uñ ci. Sud Quotidien ñëw ak ñun ci tagge doo nga la nekk woon fële. Waajal leen seen bopp gaa ngi nii. Le Soleil yéene kaay ne gis nga kër Momar Sarr gi mu demoon, Macky Sall nee na 1250 milliards lañ mobilisé ci 9 at ci wàllum ndox mi. Taxul am ay dëkk yu am ndox.
Dañuy Guinée.
Yaayam Diofior, Ndangaan Sambu Jiloor, Fimela ak li ko wër. Moom fa mu dëkk, moom Macky ci moom fa mu dëkk, ndox na leen rey plus de 5 ans. Te nee na def nañu lii ci ay milliards. Waa léegi na laaj gaa yi wax. Le Quotidien yéene kaay ñëw ak ñun ci gis nga ni opposition bi fa seenee taxawee. Moom la ñu tëral nii. Noonu na li ñu yaa ngi nii, liggéey bi yëpp yàq nañ ko. Confrontation bi mënatul ñàkk. Macky Sall dialogue bañ doon def nee na ko ràpp tëj. PDS a ngay bañ. Ablaye Wade génnee na kayit xamle carrément ne yéen PDS, yéen ñi nekk Ndar, bu leen topp Ahmed Fall Braya. Braya dàq na boppam ci parti bi. Topp leen ma Yoro Faye. Débraillé ne ko. Xam nga bi may braillé lu ne laa daj, ndax fil bii ma dugal fii mu jaar sama fii, waaye konoon ma wan leen ni Ablaye Wade def Braya. Lii la jël débraillé ko. Wade a débraillé Braya. Dégg nga loolu yaas?
Dégg naa.
L'Observateur ñëw ñun ci variant delta bi. Ndekete benn dose doyul. Communiqué Institut Pasteur baa ngi, explication wu Kumba Kan yaa ngi ni, Macky ngi ni, opposition bi Cheikh Bamba Dièye xeex rek. Le pouvoir ne se négocie pas. Ku yaakaar ne mën ngaa jaar ci ay mburoog soow wala Gloria ba jogoy jox la nguuram gii, bilaay nga dee. Libération yéen kaay ñëw ak ñun ci banditisme marché Colobane. Coowal Ibrahima Diop, premier adjoint maire, mook Idrissa Sall mi nga xam ne mooy secrétaire général marchand yi ca Colobane, kookuy daanu na. Déglu leen de, ci 3 at commerçant yi ku nekk 2 millions nga doon versé par cantine.
Marchand ambulant yi 300 000, 350 000. Ndeke ay table fictive la.
Oh, ndeysaan.
Amul. Gis nga suñu marché yi ñuy tabaxaat.
Baaxul.
Léeg-léeg nga dégg ñu ne waaw, ñu ngi liggéeyaat marché lii, marché bee dañ ko doon liggéeyaat, génnee gaa yi ci biti. Lal leen ci tali bi ne dañuy defaraat marché yi pour camion yi frigorifique mën di dugg marché yi defaraat. Yërndul foo fekk marché bu ñuy defaraat. Taabal ji bu doon 1 mètre la, xaaj nañ ko ci digg bi. Bu doon 50 centimètres la, def nañ ko 25 centimètres.
Hey.
Taabal joo gis gars yi danañ ci amaat beneen taabal.
Di ko encaissé.
Maa la dee lii, maa la ko dee, bind ko, bind ko, bind ko, bind ko.
Nag di ko encaissé. Bind naa ko.
Exclusif ñëw ak ñun ci gars yi takku nañ, ñu ngi gis. Buñ ne aide à la presse wala subvention baa ngi génn, site internet yi multiplié wu. Journal bi nee na jëlal, jëlal, jëlal. Quatre quotidiens dont trois d'information générale ak benn sport créé nañ ko fi daar daar parce que aide à la presse baa ngay waaj a génn. Ñu ngi nii, ñu ngi nii, ñu ngi nii, ñu ngi nii, ñu ngi nii. Xoolal, xoolal, ñaar génnaat nañu te dañoo suspendre woon seeni parution. Création site yi moom mi ngi mel ni robinet mbedd maar day taal yéeg gi mel ni tulleeg màlle. Ñu ngi nii.
Doy na waar.
Laas ñëw ak ñun ci waaw kay Prodac baa ngi nii. Macky Sall nee na madame la ministre Fatoumata Tall, félicité naa la. Ku def lu rëy am lu rëy. Félicité naa la ci sa liggéey bi ngay liggéey.
Liggéey bu am solo la, bu rafet.
Waaw, Macky ko wax. Santaat na ko leneen de. Na mission yi tar waaye na am suivi.
Surtout.
Waaw, loolu nag mooy doom,
Suivi de mooy problème mu Sénégal.
Mooy seen problème.
loolu lay doom bu góor. Voilà, mais félicité na nene day ku ko félicité moom xanaa ñun nga félicité, ñoo bokk ak moom koñ. Ah, mais
Baadu.
Dañoo am sot.
baax na, c'est bien. Na liggéey rek. Bu liggéeyee daal dégg waa góor. Boo nekkee géej waaye te liggéeyoo tamit xam nuñ lay def drop. Ndax am na fa ay càmmiñam yoo xam ne moom dañuy xaar ba Macky félicité leen.
Looy ni def.
Football ah wuy ma foofu moom duñ leen xoo, mais dañ leen di xoo.
Li ni cug. Li ni cug. Da ngeen ni.
Ñooñu moom un xar day xoo, ñooñu moom dañ leen di wuy ma ba mu félicité leen.
Waa ñëw.
Dégg Bass Gueye mi ñu doon wax naan dafa feebar ak feebarul, procureur de la République nee na ba léegi mooy procureur Dakar. Il est là, sain et sauf.
Kon baax.
Waaye ak loo fi nekk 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 nekk, jàppal ne suul gaz du ko teree xeeñ te troisième mandat dañ ko fiy tere. Critique yéen kaay nañu gis nga au moment où ëttu politique bee ngi jax, Sénégal bokk na ci 45 réew yi sàkku ndimbal wàllum lekk bitim réew.
Waar.
Ndimbal li jóge ci bitim réew dikk ci dëkk ci biir dëkk. Lekkuñ ba suur. Faqiir yi ak miskin ñoo xam ne ñemewuñoo tàllal loxo te ndool ak xiif ak leen di rek. Eh, waxuma ko de,
Ay waaye suñu autosuffisance kañ lay doon orima?
FAO ko wax. Way mbootaayu xeet yi du man. Évidence yéene kaay ñëw ak ñun ci njiitu réew mi nee na nene weli, nee na nene taal moji, nee na nene gongo.
Nen nene mujj.
Voilà.
Nee na mujj.
Dégg enquête yéene kaay ñëw ak ñun ci xaaf mi ñu doon wax dana ànd ak Macky wala Idrissa Seck. Xaaf nee na mbong mbong lu muus muus lu ginnaaw tournée ba nga dem ca Thiès naan Gloria yaa ngi ñëw. Xaaf nee na gis nga même la ñuy defaree meew, Yàlla moom dafa dogal bu ko jegee yaramam bi day génnee ay picc, da ko allergie, du meew du Gloria.
Da ko allergie baadu. Da ko allergie. Kon pare na ca meew.
Lii la càmmiñal Vénus Dieng, Awa Ndiaye ak Ndiémé Baar wax. Xanaa léegi wax ji leer na. Waaye Gloria bi nañ ko jagleelee feneen. Lan laa leen waxoon fii? Waaye loolu du xaaf. Bu dee da ngeen bëgg ku leen dimbali, ngeen doon wuti ko bees. Direct News ñëw ak ñun ci Abdourahmane Diouf nee na nous assistons à un chaos institutionnel. Macky Sall juin 26 juin 2015, mais xamoon na ne mandat wu ñaari membre conseil constitutionnel mais day jeex le 26 juin 2021. Conseil constitutionnel boo xam ne bu incomplet, yow foo mës a gis loolu? Ablaye Xuma nee na du ñu nangu mukk ay combine bëre ci mairie bi, ay chantage dal ci kaw président Macky Sall. Kooku yow rek la, yéen la, yéen la waa APR. 24 heures ñëw ak ñun ci saboté na dialogue ba. Il a saboté le dialogue. Macky moo saboté dialogue bi ba mu neex. Lu ko neex la ca jël dugal ci poosam. La neex opposition bi fële.
La neex askan wi fële, moom la ko neex, point. Parce que opposition bi nee nañu Macky Sall ci boppam moo fas yéenee continuer logique gu njuuj njaaj, logique gu forcing. Kon il vient de fermer les portes du dialogue. Et si tu fermes les portes du dialogue, tu ouvres celle
La contestation.
Point. Ablaye Wade fere nee na Ahmed Fall Baraya de Baraya Baraya. Wuy ma Yaas.
Naam.
Wade moo débraillé Baraya. Non Yaas, tey da nga waroon Baraya pour ma won nit ñi. Kaay moo kaay.
Non, non.
Non, kaay, dama lay wax benn affaire bu ndaw.
Affaire la.
Kaay.
Affaire la. Waaw, ñëwal.
Kii gis nga seen colin yii. Seen colin yii.
Li nga sol lay xool. Dina sol.
Xoolal ma lii rek, lii nii. Yaa tey bañ a ñëw fii, yow yaa tey bañ a ñëw fii. Dégg nga loolu? Kaa yaa ngi nii. Yaas est devenu un cas.
Ah, jàmm.
900 cas en 48 heures. Flèche baa ngay monté. Bougane Gueye Dany ne lii mooy wane incapacité Macky. Président boo xam ne yow ay pikiir sax mënoo ko wutal sa askan. Abdoulaye Diouf Sarr ne AstraZeneca, Johnson and Johnson danañu dikk.
Pfizer.
Dinañ ñëw.
La wax. Mais xam nga buñ ne y a que 6 % des Sénégalais yu vacciné wu, mais y a problème, Yaas.
Un gros problème.
6 %. 100 boo jël 6 ya rek. Doo ko laal. Sondage bi ci local yi doy na waar.
Sondage bi lu mu joxe?
Yuuxu dina jóg fuñ ko foogewul.
Tsunami.
Baadu.
Maar day taal.
Tremblement de terre.
Gone gi sant ba dee, boo leen gisee punkal mi waat ko, bu mu leen bett.
Kan la? Amadou Ba?
Ah dee, tudduma tur.
Sant ba.
Ala alaaji.
Non, Amadou Ba mooy nekk candidat.
Waa alaaj, ci loo ne?
Lan, Dakar?
Waaw.
Alaaj, dañoo gëj a nuyoo direct.
Amadou Ba lay doon de.
Ay alaaj, temps yi ku lay sañsel costume africain yi.
Ah, tubaarkàlla de. Ay kay moom daa dellu ci ay 15 ans wam.
Alaaj, temps yi sa 15 ans nga ne.
15 ans.
Loolu dama koo seetlu quoi.
15 ans sax.
Am na loo ñuy nëbb nag.
Picc yi la.
Bu dee da ngaa yor lu ndaw ci suuf di ñu ko nëbb, wala takk-takk suuf, mais wax ñu ko.
Liggéeyu soxna yi la rek.
Non, non, alaaj.
Liggéeyu soxna yi la.
Non, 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 alaaj, ay nii. Bu dee da ngaa takk-takk suuf lu ndaw di ñu ko nëbb, alaaj, nga wax ñu ko.
Non, Alaaji du nëbb.
Dégg lu ma la dara de. Non, dégg lu ma la dara de. Dégg non, kenn wax. Ah yow, xanaa yow kon li ñu lay tuumaal dëgg la. Man de say aas laa xool ak sa leer. Barki yonent bi, kenn waxuma dara. Man maa am njort comme que ne woon mbër ma daa dee Tiwaawoon. Njort laa am rek ne da ngaa jëlaat ko suuf.
Waaw, njort gi rafet na nag.
Non, non, alaaj, alaaj kaay, il faut nga leeral ma.
Alaaji de.
Njaabu leeral la tey, njaabu leeral. Alaaj, est-ce que takkul takku suuf?
Merci beaucoup El Hadji Ahmed Aïdara. Merci beaucoup Mamadou Fofana ak Siré Sy dañuy.